Père, naa def? Ana Leuz?
Waaye bu ma wooyee père waaye te ma màgget loo ah dama wooyu Boga ah mais fan yii bi fi ñëw seeti Leuz, lu xew?
Dara père, dama ñëwoon rek pour mu defal ma cours français. Père, loolu kase la woon de, waaye du dara.
Waaye bàyyi leen français, ñëwal ma lay jox cours olofal. Nga bàyyi tamit Leuz bi nga topp. Xam nga Leuz mooy loolu, man maay bàyyi mais maa koy jox ndékki ba léegi. Xam nga kooku mën la yor te yow ni nga mel ni macha Allah, te bind bi pizza nga war a ndékkee, ay hamburger yooyu nga war a ndékkee, te añee miswi, te réeree supp, te loolu Leuz mënu la ko jox. Man bàyyi maa la ko mën a jox. Bàyyi Leuz nga ñëw, man ma toppatoo la.
Xàmmee woo ma? Man la Astu doomu père laay. Xàmmee woo ma? Pourtant ne sama kastu ngénte yaa ngi fi toog uuf ma nii.
Nga ni Astu doomu père laay ah?
Waa boogaa lan la? Yow dangaa jekki saa sedd di.
Non, bàyyi affaire boogaa, day wax père, day wax père, man sa père laa, bàyyi affaire boogaa. La ilaha illallah, man de dugg naa. Kii papam assez combattant la, psychopathe la. Bu yëgee lii ñëw fekk ma xuddum ray ma, du dara si moom. Waaye yéen ñi si commentaire bi, lan laa war a neexale xale bi rek, lan laa ko war a wax rek ba du nettali papam ah?